Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Luy sa problème?
Ah, dama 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 rek dama.
Comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, dinaa leen yaa ngi am Feuz, borom brèche bi ak borom fourchette yi. Tey ñu toog ki nga xamante ni ndaanaan la ci làmb. Su ma ko présenté ba pare, ngeen xamante ni ndaanaan la ci làmb. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, waaye tamit bu ñëwee saat promoteur am kontaan. Muy kan? Muy doomu Pikine bi, muy Jibson. Jibson, nuyu naa la.
Ah, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñëpp, di nuyu axlu làmb, di nuyu ñi ñuy jàppale, di nuyu ñi ñuy topp, di nuyu ñëpp ñëpp, ñu ngi leen di nuyu waaw.
Tey kenn dootu la présenté, mais tey dama bëgg nga wax ni Jibson mooy kan.
Ah, Jibson benn booy la bu nekk ci làmb rek. Waaw, xaw naa yàgg ci làmb tuuti nag, parce que ñi ma bëree ndool daanaka ñoom ñi ngi au sommet quoi, ñu ngi ci kaw. Mais àdduna loo gis lu nekk rek daa am lu ko waral, te wërsëg desee nekk tamit. Xëy na loolu seen wërsëg la, man lii mooy sama wërsëg, maa ngi koy topp. Waaw, xam naa li ci kanam daal rawati bët daal.
Dëgg la, moo tax man la kenn dootu la présenté ci biir làmb. Mais ñu gis carrière bi xaw a tardé tuuti, nga toog ay at nekk ci ay tolof tolof, gisuñu la, dégguñu la. Lan moo waraloon loolu?
Non, at yi moom du doonul woon ay tolof tolof quoi, parce que tolof tolof xëj na ne man lu ma jàpp tolof tolof at li amoon si at yi du tolof tolof, parce que dama newoon si écurie doon bëre, mu am nu mu fa demee, Yàlla am lu mu dogal, ma bàyyi écurie ba geddaale làmb, bàyyi làmb toog. Mais xëj na nag liñ naan nit moomul boppam moo ma indiwaat si làmb, te gëm naa ne sama wërsëg mu ngi si làmb te naa ko jëli. Bàyyi woon naa daanaka làmb, geddoon naa ko nekk si
Moo xewoon ba nga geddoon làmb? Bu bër bu doy nit, Jibson.
Waaw, xam nga nit am na fu muy nekk, am lu mu fay dund. Loolu damay jàpp ne moom la at ñi mu ko dundandool quoi. Te nag loo gis lu ne tamit mbir dogal suñu borom la quoi. Suñu borom moom mooy dogalee nu mu ko neexee. Des fois nit dina la def dara, mais bu ko jàppal pour man quoi, jàppal ne borom bi moo dogalee noonu. Ah, man noonu laay dundee. Ma damay jàpp ne lu ñëw si àdduna rek destin la quoi. Borom bi bindoon na ko lu yàgg, lu jiitu sa juddu. Soo juddoo, sa wërsëg rek ngay àndal di dem. Doomu aadama mënul téye wërsëg kenn, Yàlla moom lépp. Saa bu jotee rek di nga ko jot, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Mais ñu gis nga ñëw écurie Falaye Baldé, nga def fa deux sorties, am fa ndam. Da ngaa nekkoon ci loxo yu wóorul wala?
Waaw, man non, maa ngi si loxo yu.
Naan loxo yi ma nekk wóor, loxo yi nga nekk léegi moo wóor.
Non, loxo yi ma newoon sax moo gën a wóor, parce que loxo yi ma newoon bi may ñëw écurie Falaye, maa ngi fa yóbbaale six combats, am ci cinq victoires, am benn défaite. Ñëw écurie Falaye nag, fekkaat fa loxo yi gën a assuré, parce que am na loo xam ne day gën a assuré loxo nga dem fekk xol yëpp nekk benn, kër bi bëgg la, ñëpp bëgg la. Yow ku gën a ndaw si salle bi sax da lay bëgg, di la tiitaroo, naan la son da nga ñëw rek, mu ne la son da nga waroon yàgg ñëw fii. Son ñun dañoo amoon yéene nekk ak yow, parce que yi ñuy wax si man yëpp sax man dam mënu ma ko wax, parce que li ñuy wax si man yëpp man dama jàpp ne si ñoom la nekk. Parce que ku daan ay Mama Lamine, daan keneen ak keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen si làmb, toog ba nit ñi am yéene, yow nga toog bàyyi làmb, nit ñi am yéene. Barki yonent Yàlla mu xam ne waaye écurie Falaye ñoo ma gën a bëgg ñëw bi ma fa ñëw. Te ba pare nag ma dem fa nag te rëccu ma fa dara, rëccu ma fa dara lu ma fay doon demee, rëccu ma fa dara, mooy loolu quoi.
Mais entraînement écurie Falaye ak fi nga xamante ni moom nga nekkoon, entraînement yi dafa uute wala lan moo tax nga ne loxo yi ma nekk léegi dafa gën a assuré?
Non, foofu moom wax dëgg Yàlla, écurie Falaye entraînement rek a fan am, amul tapale, amul dara. Écurie Falaye man nekk naa fa, nit ñëw fekk ma si écurie bi ñuy entraîné, mu def fa benn jour, ñaari jour, ñëw ne sama mag ak samay ndijaay nee nañ ñu jox ma sama xaalisu inscription, parce que lii nii mënu ma ko, dafa métti. Comme que moom moo rëyul wax loolu, gars yi tamit rëy ñu ko delloo li mu fay noonu, ñu joxaat ko li mu fay indi woon inscrire rek yëpp. Toog mu ñëw ko xam ne kooku xëj na li bëgg na bëre, mais xëj na entraînement bi fa nekk antanu ko. Écurie Falaye moom boo ragalee lu métti pour man doo fa ñëw, Écurie Falaye dañuy sax sato tekki gars yi dóorante ay coup këng këng, am na lépp.
Nga ne?
Écurie Falaye loo xalaat am na fa. Écurie Falaye yombul de. Billaay yombul.
Taxaw dóorante ay
Ay coup tekki, waaw yow tekki gars yi teg fee dóor lépp toj nga naan lan. Écurie Falaye mooy loolu, écurie Falaye du ay foode. Billaay du ay caaxaan.
Ok, nga dëkk Pikine. Ama génn ci combat bi nga xamante ne digganteem ak Modou Lo, mu am ci défaite, Modou Lo daan ko. Nga nekk biir Pikine, nekk biir écurie Falaye Baldé, mu jëmaat ci beneen journée ñu ne du ci génn, nooy defee ko?
Non, loolu dañuy sant Yàlla, xëy na borom bi mooy maye mooy xañe, mais Ama jàmbaar la, Ama jàmbaar la, Ama jàmbaar la, Ama jàmbaar ba pare nga posé ma question bu ma gën a neex sama àdduna. Man su ma amee ku ma ne nga dëkk Pikine, seet na sama xol loolu rek, lu ma am si àdduna suur naa, mais nga dëkk Pikine rek dafa neex. Ma pour man dëkk Pikine mooy lépp si àdduna, rawatina na Yàlla dimbala yow fooy dox Pikine amoo sens interdit. Man Pikine fii cat ba cat aw ma sens interdit fenn, muy écurie muy lépp. Ba si équipe bu nawetaan yi ku ma neex dem sa terrain taxaw seetaan, doo ma ne puusal, doo ma ne nii, loolu dafa neex. Kon ñooñu may la loolu, yaatal la lépp, yow buñ la gën a gore, yow jàppal ñëpp. Man lu ma am Pikine ma ko gënal. Di ñaanal Ama Baldé nag bu baax a baax, bis bi mu jëm nii Yàlla na ko gënal bis yi mu mus a weesu yëpp si àdduna. Yàlla na si am jël bu gën a yomb, jël bu gën a gaaw, jël bu gën a neex, parce que champion la, jàmbaar la, Yàlla mooy maye moo ko xañ. Ba pare nag li ma si gën a neex mooy mu nangu dogal bi, moom mooy teggi ñëpp coono bi. Bu la fekkee ngay xalaat sax mu ne la gars nii ak nii, Yàlla noonu la bëggee. Mais sant Yàlla, ñu ngi koy ñaanal li si kanam dàq li nekk si ginnaaw.
Lan mooy sa relation ak waa Kër Fallaye?
Non, waa Kër Fallaye moom wax dëgg Yàlla, waa Kër Fallaye mënu ma sax wax si ñoom. Billaay su ma entraîné ba pare di génn sax dañuy bëgg ma toog pour ñu waxtaan, du ñu doyal si man. Écurie Fallaye mun naa ne dama fay door a dem pour doon fa mbër buy représenté écurie Fallaye, buy représenté Pikine Falaye Baldé. Mais écurie Fallaye daanaka man falaa nekk, yàgg naa fa. Jules Baldé mosuma am combat te conseil yu ma. Ñi si des ay ñoom Jacob Okola, écurie ba Souleymane Mbaye, ñëpp ñëpp, ay Babacar Balde, yow Zil bu ndaw, ñaari Souleymane boo yëpp, maanaam ku lim jum, écurie bi yëpp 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 yëpp. Barki Rasulullaay, ku nekk sa morom moo la gënal sa bopp. Kenn ku si nekk looy wër sa morom rek xool ko sa bopp, parce que ñun loolu laa fa fekk quoi. Te man li ma fa fekk daf ma neex, parce que man noonu laay dundee. Ba si booy koñ bi fii man ñoo ma gënal lu ma am. Waaw, man noonu laay dundee quoi.
Ndeysaan, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy bés bi nga xamante ni yaa ngi ci jëm, muy sa combat. Lan moo waral nga def choix?
Non, foog ma bëreeg, maanaam mënu ma ko tuddee xale yi quoi, parce que samay morom la, xëy na dama leen njëkk a bëre. Foog ma bëreeg ñoom te bañ a taamu, parce que bañ a taamu bi xëy na pour man moo may delloo fu ma jóge woon. Parce que bi may bàyyi làmb am na lu ma fi bàyyi woon, ñooñu am na fu ñu toll. Du mën-mën nag, du dara quoi, mais gëm li nekk si man. Sama adversaire nag nee na daf may yéeri yéeri la tudd xaw ma, loolu dina ma neex torop. Si kaw arbitre sifflé mu dëggal boppam pour def ma loolu mu wax, dina ma neex torop. Parce que ma xam naa ne ku may bëreel nga dëggal sa bopp. Ñi ma la limal ñëpp, benn combat laa si mos a bëre ba temps bi jeex, ñu jox ma victoire te mu métti ma lool. Kon neex na ma nag parce que Yàlla mooy maye, mais victoire boobu daf ma métti parce que mosuma bëree nit 2 minutes, musul am. Mama Lamine bu Lamsaar, waxuma la Mama Lamine 2 de, Mama Lamine 1 bii ñuy coow Lamsaar, bëreewu ma ak moom une minute, dama ko daan mu dar gémmiñ gi ci jël yu gaaw nag, daan leen ak façon bi ma ko bëggee, parce que man xam naa li nekk si man, tagguma sama bopp nag. Mais sama adversaire moom jàpp naa ne bu taxawee pour ñu bëre, ah du yàgg de. Mais gëm naa ne nag bu nekkee nag yéeri yéeri moom, bu dee mooy wër géew bi, wër géew bi, wër géew bi, heure bu taxawee rek ñu bëre.
Yéeri yéeri nga yaakaar ne moom dina ñëw wër géew gi ak yow? Est-ce que pare nga pour samp jaaga doggali?
Waaye déggoo lu ma la wax, su bëggee kañ ñu suul tànk yi. Waaw, ni ko gars yi di wax, ñu suul tànk yi, jël jaaj yi teg fee, joxe kanam gi, dóor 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 ba mu neex, dóor a bëri. Yow man doomu Pikine laa, man sama àdduna sama kanam sax ragal feeñu si. Barki yonent Yàlla moom nekkul tagg sama bopp, nekkul dara. Man damay toog samay morom ab benn mbir ne tell lu bette, ne tell ñëpp tëb, mais man aw ma loolu quoi, tëb boobu noonu aw ma ko.
Ragal nekkul ci yow.
Déggoo lu mu fekkee ma sax fu muy doonee. Man boo doonee ragal sax du ma la xam, soo doonee ragal du ma la xam. Man daan naa toog fii si koñ bi, nit jóge fi dem ailleurs, ñu def ko dara mu métti ko, mu ñëw ne ma jibigee nii nii, ma taal sama moto dem wala ma dox dem.
Laay laa waxuma xeesal la du doole. Man déggoo lu ma la, man damay tiitaroo Pikine, dama ko bëgg.
Histoire Jibi.
Non, du bëri histoire, du bëri histoire. Man dama bëgg Pikine. Billaay, dama bëgg Pikine ba pare bëgg sama nit. Man gi nga lu ma jàpp si àdduna mooy nit da ngay mën sa nit. Sa nit nu mu la mënee jàpp la, bul jàpp ne dala jàpp ndax star nga, bul jàpp ne dala jàpp ndax yow yaa yëngu si làmb, yow la nit ñi xam. Non, non, dala jàpp parce que da lay yéene. Loolu mu la yéene, yow yéene ko lu raw lim la yéene su dee bëgg nga jëm si kanam. Parce que man noonu lañ ma yaree quoi. Pour man mooy loolu quoi. Mais ay star ak yooyu, man dama mën bëre moo tax ñu topp ma, wala wéew bi moo tax ñu topp ma. Non, non, dama jàpp ne samay doomu ndey lañ, samay gaañ lañ, moo tax ñu ànd ànd kóllëre nag. Man noonu laay ànd ak nit.
Naka ngay waajee sa combat, sa diggante ak sa adversaire?
Donc combat bi moom, niñ daan waajee, ñu ngi waaj ñu ko raw, parce que bëgg nañ mobiliser bu baax a baax a baax a baax a baax, surtout si côté mobilisation bi. Ñu ngi woo ñëpp, Pikine ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo Thierno Ndom, di woo Ibrahima Diop, surtout Ibrahima Diop nag amuñu fayam quoi. Parce que mun naa ne combat yi ma mujjee bëre yëpp si loxoom la jaar. Ba pare nag mu nekk ku baax, nekk ku mën nitam moom tamit. Waaw, di sant waa koñ bi yëpp, koñ bi yëpp tamit nekk ñu mën seen nit, cité bi yëpp, 1, 2, 3, bàyyiwuma kenn, quartier Daagu Daan, bokk jëf, ginnaaw raay, ñëpp. Buyam yi dafa dagg yiteem yëpp, te mun na ne ñoo doon football barki démb, mais deful loolu. Ak samay nit la. Man boo xoolee Daagu Daan sax laap lu may def sama lépp. Su ma xëyoon nii dem salle musculation, fa laay ndekkee sama copain Ahmed Yade. Léegi nii sama moto fa laa ko yónnee woon. Xam mooy sama gaañ, mooy sama lépp. Waaw, man li may wax rek mooy nit da ngay mën sa nit. Man awma lu dul samay nit. Ñoom man la ñuy tiitaroo, xëy na man tamit ñoom laay tiitaroo. Loolu Yàlla moo ko dogal, moo jiitu sama judd. Man su ma juddoo woon feneen fu dul Pikine tamit, foofu noonu laa leen di téye. Mais sunu borom la neex mu namm si li muy namm si man, daf ma ma juddu Pikine ba pare bëgg ko nag, gëm ko.
Da ngay fubal ba léegi?
Waaw, dinaa fubal ay match mardi, dinaa fubal match yëpp.
Allo boy bi day sonn ci Dixon, jox ko mu wax moom tam muy waajalee combat yi, wàllu mobilisation beeg lépp ci loxoom lay geesu jël ko.
At Buyo ak ñoom Ali Mbaye, booy yi yëpp, ay ñoom Babacar.
Allo ngi noonu ba léegi ñu ngi leen di toppantalal comme ni ñu leen koy waxee rek. Ndeysaan, nee na Buyo daa bàyyi itam yëpp ñëw, waaye Allo aussi itam yëpp lay bàyyi ngir mbër. Allo, ziar naa la.
Waaw, damay nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp. Waaw, ndax Jibi Gueye mi maag moom du tey, ndax sama papa ko yar. Waaw, moom lu mu wax ni mënul doon tapet sax, ndax man moom ñëpp xam nañ ko. Te lu ma lay wax dama siy delluwaat, sama papa moo ko yar, moo tax maag moom may sonn ci moom. Dañuy ànd fu nekk nag, di dem fépp, man ak moom fépp la ñuy ànd. Waaw, am na yenn wax yoo xamante ne sekk nañ ko man ak moom sax, sekk koog ñoo xamante ne ñoo fowandoo ala ay rakam wala ay magam. Amuñu benn nëbboo, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Lépp lu ma xewle da siy taxaw. Kon tey jii nii bu xewlee, bu ma seetaanee rek du ma gor kon.
Mais mu jël adversaire bu diis, ndax yow ñeme nga?
Man déggoo lu ma la wax, barki alxuraan, laayal booy yi may toogal, dama leen ne man Jibi Gueye buy bëree du ma tiit. Non, du ma tiit ndax xam naa ko moo tax. Son mi man topp ma ko arène rek de, ma ko topp mbapat. Boobu xale bu ndaw laa, mbapat laa ko njëkk a toppee. Ba ni muy bëree arène tey jii nii. Waaw, te ay champion rek la daan, ay Mama Lamine. Waaw, ay champion rek la daan, billaay.
Nan ngay waajee combat bi côté mobilisation?
Ah, ñun moom pare nañ. Waaw, pare nañ de. Dinañ mobiliser wu lu bari. Incha Allah wara bi ñëw. Waaw.
Xam nga ni mobilisation léegi dafa xew, boo bëggee ñu lay tëggal wala yenn promoteurs yi di la bàyyi xel, da ngay duy stade ba mu fees, te yéen Pikine ngeen dëkk.
Non, loolu dafa xew sax, mobilisation dafa xew. Ndax moom mi xëy na lu mu la wax moom bàyyi na làmb. Mais ñun ñoo tax mu ñëwaat, ndax ñun dañ ko doon topp chaque jour. Man dama ko daan mere sax, des fois day ñëw fekk ma toog muy wax man du ma ko faale. Wala mën naa nga son yow da ngaa bokk ci làmb. Moom écurie bu mu nekkoon, boo newoon mbër moom moom nga siy teg. Waaw.
Moomu mooy kan?
Waaw, moom école de lutte Boy Niang la nekkoon. École de lutte Boy Niang la nekkoon.
Boo nee Boy Niang moom nga ciy teg.
Boo newoon Boy Niang, Jibson nga siy teg. Kii ay kii yenn mbër yi nekk Pikine fu ñu waroon tegu. Pikine tey jii nii boo newoon Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Jibi Gueye nga si waroon teg. Mais xama rek tolof tolof moom mënul ñaax si àdduna. Waaw, mu am ay quelques gàllankoor, mu toog quelque temps bëriwul. Ba tey jii nii gars yi fii yëpp, ay ñoom Buyo, ñoom Laay, ñoom Patu, ñoom Zal, ñëpp booy fii yëpp Ñoo koy topp di ko soññ. Man ànd naa ak moom ci oto. Papaam di ko jaay perek. Billaay. Ne ko Jibi Gueye ba mu ne ko naa, mu ne ko da nga bokk ci làmb, da nga war a bëre. Looloo tax nag ak gars yi fii li ñuy wax ay ñoom Ali Mbaye ak yëpp moo tax mu taxaat jaaj yi bëre te booy kenn mënu ko si, ëpp ñu ko doole. Wër na Yàlla, ëpp ñu ko doole. Te incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla dina am ndam incha Allah.
Ay ca jaajëf Buya, ci loo ne?
Sant sëñ Fallou bu baax. Alhamdulilah. Ñu siyaare bu baax.
Sinon looy wax si loolu?
Ah, champion de moom. Daa am loo xam ne ñun ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Muy Pikine. Waaw, moom sama nit la, dafa yàgg. Bi ñuy nekk tout tànk ba léegi. Te musul ñaaw. Comme Alou Boy nu mu ko waxee. Moom boobu musaan wax Boy Niang. École de lutte Boy Niang. Jibi Gueye ngay wax. Mais ay tolof tolof si àdduna mënut a ñàkk si doomu aadama. Te buy bëgg a neex day metti. Champion nag ñun dañ ko topp avant lii. Parce que sa borom moo ñu boole. Pikine ñëpp nag jóg nañ jàppale ko. Ndax moom doom Pikine la. Te ñun amuñu lu dul Pikine. Sama atelier lañ ma wooyee. Ma leen presse bi bu ñëwee heure bu mu mënti ñëw boo la ma wooyee dinaa ñëw. Bu dee benn 5 minutes sax nañ ko def participer si. Barki sëñ Fallou Mbacke. Ñu àndandoo nag di ànd si dëgg. Si dëgg rek la ñuy àndee. Waaw, Yàlla def na nag. Maak moom sax dañ doon football mercredi bi passé. Te gis nga nawetaan fi ko gars yi teg. Waaw, muy jamono daagu daan. Mais fàtte nañ loolu. Léegi làmb ji lañ jëm. Ñoo ko sombi te ñoo koy naan. Lu mu laaj nag dañ koy def. Barki sëñ Fall. Ñëppay def. Lu mu laaj rek dañ koy def. Te champion la. Ay Mama Lamine yi ngay dégg ñi nekk si ginnaaw si te yëpp ki da leen defaral ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu limee dañuy juum. Arsif yaa ngi fi, boo tapé son da nga koy gis. Ni ñu doon waajee suñu làmb yu njëkk yi nag, noonu la ñuy waajee làmb ji rek. Waaw, ñoom Sekka ñoom ñëpp a ngi waaj. Xale yëpp a ngi waaj, jamono daagu daan bokk jëf. AS Pikine ñëpp a ngi waaj, ñoom alu. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Madiana, bisimilah, yow dama bëgg nga am loo wax loo seet naka daa am loo fekkee.
Madiana ay ca toogeel ni. Madiana nee nañ ñi nga daam loo fekkee. Madiana, loo fekkee?
Ah, li ñu fekkee si Jibi Gueye bëri na, parce que mbër la ba nga xamante ni si cité bi lañ ko xamee, topp nañ ko mbapat, topp ko arène, te tamit lenn xam nañ ko mooy ay qualité am ba léegi waneegu ko si làmb ji de.
Nga ne?
Ay qualité am si bëre ba léegi waneegu ko si làmb ji.
Mais ki muy bëreel ni qualité kese la, yaakaar ngeen ni su ñëwee ci làmb ji dina ko mën a wane?
Yàlla xam na ni dàq ko bëre, wallaahi dàq ko bëre te du ko ëpp mbooloo ci làmb ji ci kàttanu Yàlla. Te bu dimanche bu le 24 bii dinañ xam ne lépp dëgg la, incha Allah. Waaw, amin, incha Allah.
Ay ca mbër, damay ñëwaat rek ci li nga xamante ne ay ca mooy seen ma leen di fàttali ne leen Yeumbeul Vision biir koñam la nekk. Kon tey est-ce que maam sax du wax?
Salaam soxna si, ça va? Na ngeen def? Delloo nañ la siyaar bu baax. Waaw, kii mooy Jibi Gueye. Moom la ñu am comme cité bi, cité 1 ba cité 3 mooy suñu champion. Moom la ñu nama, moom la ñuy tiitaroo. Ñun xam nañ ko. Xam nañ ko parce que ñoo ko yar, suñ kanam la juddoo. Kii dafa teel dugg si mbapat. Ñu bëri nag xam naa yàgg bërëm dañu foo ne mag la, mais xale la. Bu muy nekk à bas âge la doon mbapat, gagné télé. Billaay wallaay, gagné saaku ceeb lu ne mu indi ko ay waa këram. Mais xale bu ndaw la, judduwul nag. Kii luñ koy ñaanal, ñoo ngi ko may wér ak gudd fan. Yàlla may ñu fekkee ba si combat bi. Parce que xam naa ne kii lépp lu ñu wër si mbër moo ngi si moom. Man nag du ma ko jaay, dama koy wax dëgg. Entraînement, tëdd nelaw, dem liggéey. Te combat bi da ko jaral lu ne. Waaw, di gërëm nag cité bi yëpp 1 ba 3. Di gërëm suñu président Thierno Ndom Ba. Waaw, di gërëm Ousseynou Ba. Di gërëm ak ñeneen ak ñeneen. Mënuñu lim, suñu limee juum nag. Waaye kii incha Allah dañ ko dégg ci te maa ko wax te dañ fi toogaat incha Allah.
Macha Allah. Ay ca mbër, ñu dellu si waat rek après les témoignages. Maa ngi ci diggante Pikine ak Parcelles. Guerre bi des fa ba léegi. Ndax sa adversaire mi ngi nekk écurie Dóor Dóoraat, nga nekk écurie Falaye Baldé. Ndax loolu deful pression si yow?
Loolu mënul def pression si moom. Mënuma def benn pression si moom. Te weddi tuuma tamit du ragal quoi. Waaw, te waa Parcelle am na loo xam ne dañ empreinte boo xam dañ ko marqué tamit biir Pikine. Du ñëpp nag, du waa Parcelle yëpp, mais kenn si doomu Parcelle muy Modou Lo. Wax dëgg Yàlla, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen daa manqué empreinte am biir Pikine. Te xëj na ne man jàpp naa ne Du ma ne man, mais ñun jeune leaders yi nekk Pikine mun nañ ko dindi, parce que ñoom nee nañ duñu mayaat mag ñi revanche. Waaw, mais xëj na bu waaxu yoon jeexul, waaxu si lu jeex. Ñu ngi si làmb ji nag te bëgg nañ mu gaaw lool tey ñu laaleeg moom pour dindi tuuma boobu. Waaw, parce que mun nañ daan ay doomu Parcelle. Tey écurie bu ma newoon muy école lit Boy Niang, Boy Niang ñaat doomu Parcelle la daan? Bëri na, daan na doomu Parcelle yu bëri. Mais maanaam nit day fu muy toll, mooy li ma lay wër sa yemul. Modou Lo li mu daan si doomu Pikine, Boy Niang daan na ko si doomu Parcelle, te pourtant coow li demeewul nii. Tey nag coow li fi nekk ci kaw Modou Lo la nekk. Su teelul bàyyi làmb, ñun dañ ko fiy jëlee coow loolu. Su teelul Modou Lo, boo teelul daw génn, ñun ñu jëlee la fi. Waaw, kon ay dooki yi nii maanaam dañoo nekk si yoon bi rek. Yoon bi nag ku ci taxaw dañuy faxas rek dem sa yoon. Waaw.
Modou Lo Boy Niang.
Waaw, Modou Lo Boy Niang, di ñaanal Boy Niang ndam rek. Déggoo lu ma la, man dama bëgg Pikine, man Pikine rek laay nooyee. Modou Lo Boy Niang, ñun munuñu lu dul def di ñaanal Boy Niang ndam. Bis bi jot ñu dem teewal ko, taxawu ko, ñaanal ko ndam, mu am si ndam lu rëy.
Mais est-ce que yaakaar ngeen mu fajal leen mer?
Waaw, ñun moom déggoo lu ma la wax, sama combat bii ma jëm nii sax, boo toogee dama la naan maa mun fuuf, mais Yàlla noppi na. Te pourtant ma mun naa mun fuuf dem, Yàlla neenal ma. Nit bëre naa ko xam ne yaa ko mun fuuf mu daan la, nga bëre ku la mun fuuf mu daan la. Mais tey ñun ñu ni mun mooy ñaan rek. Waaw, di ñaanal Boy Niang mu am ndam lu sedd guy. Waaw, ñu nit ñu am ndam lu sedd guy. Liy wërsëgam si làmb mu lekk ko, ñun liy suñu wërsëg si làmb ñu lekk ko. Ku nekk lekk liy sa wërsëg si làmb rek, parce que Pikine benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun dañoo bokk loo xamante ne ñun ñëpp kenn mënu ko séddoo. Ama bu doonoon nen dañ naan dañ koy maynees ñëpp bokk, mais Pikine bu doonoon nen boo ko mayneesee sax ñëpp du ñu am. Waaw, parce que gis nañ li nekk Pikine. Pikine li ñuy dugal biir stade, bu doonoon nen soo ko mayneesee xaaj bi sax du ñu am, waxuma laa ñëpp. Waaw, mooy loolu. Kon nañ ñaanalante, yéenante jàmm ko.
Côté mobilisation, est-ce que Djiby Gueye pare na pour indi li mu daan indi stade?
Bu soobee Yàlla dinañ indi lu ko raw ci kàttanu Yàlla. Bëgg nañ indi lu ko raw fuuf sax, parce que làmb foofu la toll. Soo xoolee combat yi taxaw nii sax, léegi ñoom dañ naan mais ñii duñu adversaire, mais làmb moo leen boole. Làmb lu mu leen boolee mooy coow. Làmb léegi foofu la toll, àdduna lépp coow la. Yàlla ñi Yàlla boole si borom coow yi, ñëpp génn taxawal ñu, ku nekk fay sa morom bor bi rek. Man bu ma àdduna fayee sama bor rek, billaay wallaay, su ma gëstoo du ma wéet. Ah, maa ngi woo ñëpp nag ñu ñëw fay bor bi.
Lan mooy sa relation ak Thierno Ndomba?
Ak Thierno Ndomba, loolu dafa garaaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla relation la boo xamante ni xam nga nit di nga dëkk si koñ, dëkk ak ñëpp si koñ, mais day am koo xam ne kenn lay doon si yow. Thierno Ndomba maanaam li muy defal nit bëggul sax ku ko wax. Billaay, man Yàlla daf ma booleeg moom, ma bokk si ay sécurité am, mais tamit ma bokk sécurité bu mu respecté, bu mu fonk. Waaw, ñun tamit ñu respecté ko, fonk ko. Ñu xëj na teg nañ ko foo xam ne teg mënuñu fa teg kenn, parce que moom moo ñu wan loolu tamit quoi. Thierno Ndom du tëm xam lu kenn, Ouzin du tëm xam lu kenn, Njool du tëm, maanaam mun naa lim seen waa kër yëpp, mais daf fekk na famille kenn du leen lim parce que dañ koy tere fii sunu aada quoi. Mais maanaam kër gi sens interdit ñun amuñu ko. Des fois ñu ànd nit mu am problème sax ñëw si kër gi ñu sigil ñu. Barki Yàlla, man ànd naa nit mu am problème ba taay may ni ko si kër gi, mais dañ may sagal sigil ma, mosuma fi dugg ñu neenal ma. Ay man période campagne sama doom juddu na, maanaam elie ma bàyyi ko fi, ma bàyyi fi campagne bi dem uti ji leneen, mais dama continuer sama liggéey parce que sama xel dafa dal. Te maanaam bi tudd bi jotee tamit rëccu ma ko quoi. Waaw, Thier daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, moom ak waa këram yëpp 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 yëpp, parce que ñun bu ñu amee combat moom moo ciy jàpp. Maanaam man lu ma gën a tuuti ci làmb ci lu ma nit may, Thier moo ma ko defal at Ibrahima Diop. Ibrahima Diop moo ma defal loolu ak Thierno Ndomba. Kon ñooñu mënu ma leen neenal ci làmb. Ak tamit sama grand yii nii, ku ci mel ni Tafa Dem, ku ci mel ni Babacar Diaw, moom laa tuddee sama doom bu góor Baba Diaw. Tafa Dem su ma ko mënoon tuddee sama doom tamit dama koy tuddee moom tamit, parce que toll na ma foofu at fu ko raw. Ku ci mel ni Ngañ, ay ñoom Ali Mbaye yi, maanaam xam nga boo limee sax di nga ne lim nga ñi yéen ñi, mais man aw ma sens interdit Pikine fii. Ay bàcc Alpha ak Madior sama seex yi, barki Yàlla, instant yi Alpha new fi, Madior mu ngi fi, mais man maa nekk seen troisième seex. Man maa nekk seen troisième seex parce que defandoo nañ lu ne, ñoo jàngandoo arab, defandoo lépp. Maanaam man Pikine aw ma sens interdit. Ñun fii ñun xam nga lu ñu xam, amuñu morom. Fii boo fi ñëwoon ci kanam tuuti, fii mooy Paris Icotaf, boo fi ñëwoon ci kanam tuuti amul morom. Xale yu gën a ndaw ñooy toog ak ñi gën a mag.
Mbalak bi jolli, waxtaan bi jolli, ñu sekk lu ne, lu ne sekk nañ. Sali mii ñun amuñu fayam, parce que Sali bu ko neexoon mu ne ñun nii nii, mais ñun tamit sekk nañu ak moom lu ne, te lu ne lañ koy def. Néegam dama fay dem toog, ñu teg ataaya ba pare génn. Après naay sa jantal fii ñun loolu la ñu xam ko. Yàlla na Yàlla taxaw ñëpp, Yàlla na Yàlla taxaw ñëpp.
Mooy secret waa
Mooy booloo. Pikine moom amuñu benn secret bu dul booloo. Te seetlu lu ma la ci Pikine, saa bu ñu indee ay baatu xaajalikoo rek dañ koy gis. Pikine benn bopp la, li ma la wax kenn mënu ko xar ñaar.
Slogan bi amul yàqalaat.
Slogan bi mooy amul yàqalaat. Pikine, slogan Pikine mooy amul yàqalaat. Waaw.
Est-ce que autorité Pikine yi ñu ngi leen di jàppale, yéen mbëru Pikine?
Waaw, autorité Pikine yi moom wax dëgg Yàlla ñun ci gis ñu ngi jàpp. Mais nag mooy li ma la wax rek, àdduna man dama jàpp, billaay sama wax du deñ. Àdduna dama jàpp lépp wërsëg la. Combat bu nekk at li muy àndal. Man dama daan toog ak mag ñi ñu naan ah doom bu nekk ak wërsëgam, mais àdduna paa boo teg at wërsëgam. Lépp looy yëngu nag paa boo teg at wërsëgam. Combat bu nekk ak wërsëgam, ñi ñu war a jàppale ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal tamit ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si yoon bi. Yàlla nañu dem ba am ñoom tamit luñ ñu jàppale. Ñu ni tamit ñuy ñaan di Yàlla di am leneen tamit loo xamante ne dañ ciy jàppale ñeneen. Parce que nit bul gis ne yow rek la ñu war a jàppale, del gis ne ëllëg yow tamit am na ñoo war a jàppale ji. Waaw, te Yàlla na Yàlla mottali yéene bi waaw.
Koy oo.
Maa ngi woo ñëpp, di woo sama yaay, di woo sama papa, di woo sama soxna ak samay doom ak ñëpp. Maa ngi woo ñëpp ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu am gudd fan ak wér at fekkee. Di woo ñëpp nag ñu jàpp ci combat bi, surtout waa kër Thierno Ndomba. Man ku ma am na ñoo xam ne tey jii bu ma leen fëggoon duñ ma jàppale, parce que dañ naan damay politique. Du question ko politique, mais man dama gore. Man su may ànd ak yow damay ànd ak yow, su neexee ñu ànd ree, su bët taawee ñu ànd jooy. Man loolu laa xam ko. Man xaw ma ànd ak nit di tricher, man du ma tricher.
Kontagal si combat bi.
Maa ngi contact ak waa écurie Falaye Balde ñëpp, maa ngi contact ak waa xam cosaan, maa ngi contact ak waa école Lit Boy Niang, maa ngi contact ak écurie yi nekk Pikine yëpp. Aw ma chance interdit fenn, maa ngi contact ak ñëpp ci combat bi. Waaw, fu ma fëgg école Lit Abim Ndiaye, fu ma fëgg damay contact. Mais 17 heures moom fu mu jotee maa ngi écurie Fallaye contact. Keneen ku may may ji contact tam, fu may ñaani ji contact, damay tàggoo écurie Fallaye dem waaw.
Bi sa kàddu gu mujj.
Kàddu gi mujj mooy ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal yéen tamit, di leen wax ne amuñu seen fay. Parce que ñun bu ñu nit ñi di xam à travers ñu dëkkul Pikine, bu ñuy xam tamit di ñu gën a bàyyi xel, yéen a tax quoi. Ñu ngi leen di ñaanal yéen it ngeen am lu kawe seen jot, dem ba si di dootoo leen ñëw sax, da ngeen di toog am ñu leen di liggéeyal comme ay El Hadj Ndiaye 2STV. Waaw, ngeen am ay télé, am lépp li nekk seen xol na yéen a xam, Yàlla defal leen ko yéen tamit. Sali tamit ñu koy ñaanal bu baax, muy sunu jigéen bu baax a baax a baax a baax. Moom wax dëgg Yàlla mooy ñun, ñun ñooy moom. Waaw, sekk nañ ñu ne Yàlla na ko Yàlla jàmmal bu baax a baax.
Yaa ngi jënoog sa adversaire, sa mot de la fin lan nga koy wax?
Doogi li ma lay wax dafa leer. Li ma bëgg mooy la 24 nga yéeri yéeri ma, mais yéeri yéeri nag bu mu doon wër géew gi de, dama bëgg nga taxaw ñu bëre, ñu dëggal suñu bopp. Combat xale, combat jànk la.
Ku am lu muy teg.
Doogi.
Ku am lu muy teg.
Zooke yëpp ñu ngi lay wër. Bu dee dafa am looy teg.
Ku am lu muy Ku am lu muy teg na ko andi.
Déggoo lu ma la, bu dee dafa am looy teg waxal rek. Yow gars yi ñëpp, gars yëpp ñu ngi lay xaar.
Ku am lu muy teg na ko andi.
Te nag dama bëgg nga yéeri yéeri ma de jee Dooki.
Yaar yëpp pare nañ.
Waaw, yow déggoo lu ma la wax, mbayaar yëpp pare nañ.
Waaw.
Dooki boo duggee géej waay, mbayaar yëpp si man la ñuy teg. Parcelle bi nga dëkk boo fa duggee, mbayaar yëpp si man la ñuy teg. Damay bañ a féewale moo tax bëgguma wax tur, mais yow képp kuy mbayaar si man lay teg. Dooki maa ngi woo ñëpp. Dooki dama bëgg nga yéeri yéeri ma, loolu laa bëgg, yéeri yéeri ma waaw.
Ayca Dooki nee na dina ko yéeri yéeri, waaye moom it nee na ko yéeri yéeri ma. Xëy na daa am secret bu koy génnee ci yéeri yéeri bi. Maa ngi kontaane mbokku internet yi nga xam ne ñoo toogoon di ñu suivre, di leen li ma leen di safoo à chaque fois, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Mais maa ngi nuyu sama taaw bu jigéen bi nga xamante ni mooy Rima Shop. Dàll bu rafet moom la, sac bu rafet moom la, accessoire bu rafet moom la, nekk fële nga xamante ni mooy jàmm gën. Rima Shop say may sa borom jaam ñi, sama taaw bu jigéen bi maa ngi koy kontaane, di ko ñaanal bonne continuation. Mais di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, muy Salia Diallo, ki nga xamante ni mooy Souleymane PDG. Di leen kontaane, di leen wax direction c'est Salia.